Leneen li, Cheikh Bara, muy accident bi nga xam ne moo am dimanche fële ca Kaffrine, nekk loo xam ne dugal na Sénégal ci tiis ba tax jamono bi ñooy wax ak yow ñu ngi ci deuil national. Mu war a jeex suba ci àllarba gi, incha Allah. Accident boobu itam dal dina indi tristesse ak consternation, dugal réew mi ci dëcc. Naka nga koy gisee ak noo koy apprécier loolu xam ne am na?
Waaw, li may njëkk a wax rek mooy allazina isa asabatkum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Àdduna moom Yàlla moo ko bind, bind dund, bind dee. Nit di dund, di jóge ci dund di dem ci dee. Loolu moom Yàlla moo ko dogal. Képp ku dee itam, suñ Borom subhaanahu wa taala moo dogal bis booba nga faatu ci, ak foo mën a faatoo ak noo mën a faatoo. Kon ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi leen fi indi woon te jële leen fi, mu yërëm leen. Njaboot giñ fi bàyyi tamit, ñu Yàlla taxawu leen ci gannaawam, te ñoom it fañ nekk Yàlla bu ñu fa nekk fitna. Ñun ñiñ fi bàyyi tamit, Yàlla bu ñu bàyyee fitna. Tey ñaan lu mel noonu tamit Yàlla na fi gëj. Waaye nag comme dañ ay doomu aadama di dund, bu dara xewee waruñu ko jël rek sànni ko mu jàll, ndax dañuy jël di jàngat. Ndax Yàlla sax dafa wax, daf bi bindee ñëpp dafa tànn ña am xel muy wax ak ñoom. Te xel nag li tax ñu koy wax mooy xalaat. Kon bu dara xewee war nañoo mën a xalaat ne lii lu ko waral wala lan lañ ci war a mën a jànge. Tëdd nañ gis ne yeewu nañ ci dimanche, ñu xamal ñu ne dafa am choc bu am ci ñaari biis. La fa faatu mat na 60 nit, ñu ngi wax di dem kenn ku nekk. Mais yow mii toog, jàpp naa ne bu ma la laajoon ñaata nit ñoo fa faatu, doo ma ko wax.
Officiellement 39 la ñu wax. Sànq am na ku ci mujj succombé ci ay blessures am, mu toll ci 40, muy 40.
40 morts, waaw.
Ci voie officielle.
Kon baax na, waaw. En tout cas daal xam naa ne man xaw na ma ñàkk a rafetlu liggéeyu journaliste yi. Voilà.
Ci naka?
Ci xam ñan ñoo faatu, fan lañ dëkk, nan lañ xam nga loolu yëfu journaliste la. Su fekkee journaliste yi dañu xaw a yeex ci seen traitement de information, li mu ñu faatu sax bu desee ci loxo état mën nañ bañ a wax li xew lépp.
Mais c'est sous le contrôle des journalistes.
Waaw.
Ci contrôle journaliste yi la loolu di amee.
Loolu 40 la.
Oui.
Kon baax na, 40 morts daal moom depuis barki dem ba léegi dama koy dégg, ñi naan 60, ñi naan lii. Te ñëpp ci micro lañ koy waxee. Mais amul problème, xëy na dinañ xam lim bi ñaata la exact exact. Mais lu mën a nekk rek mooy oto bu mbëkkante, 40 personnes faatu ci. Kon nañ jël 40 def ko muy lim bi nga xamante ne ci lañ d'accord.
Da ngaa jàpp leneen?
Non, dama gis rek ñii di wax 60, ñii di wax. Télé yi da ngay gis télé ñii ne 60.
Waaye mais loolu bu amee, voie officielle ngay mën.
Waaw, léegi nag loolu kon voie officielle mooy 40 morts.
Oui.
40 morts ci oto, jàpp naa ne lu rëy la. Loo xam ne bu amee dañuy jàngat oto bi, jàngat ki koy dawal, jàngat fi mu doon dawe, jàngat ki ko may muy daw, muy loi état. Jàpp naa ne nag réew mi moom yooyu yëpp benn normalu ci. Oto yi normaluñ, safoor si normaluñ, tali yi normaluñ, état bi leen war a contrôler normaluñ. Kon jàpp naa ne lu normalul rek lañ ci mën a juree. Waaw, lu normalul moom, ñu normalul buñ juree doom, lu normalul dong lay doon. Dégg nga? Fii safoor si fii dawal permis amuñu ko. Boo jëloon tey système bi ñuy amee permis France wala Italie, nga indi ko fii, ñu jëlaat ñi amoon permis dugal leen fi ñuy rural, kenn du am permis. Kon ñiy dawal normaluñ. Oto yi normalut, parce que mënoo def oto boo ci duggee sa particulier bu dawee balaa moyen lu passé 50 sax ñu ne la takkal ceinture. Oto bi exiger la ko ne la lii ngay def danger la, takkal. Këlin ling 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 ba nga takk ceinture gi. Nga dugg ci biis mu def plus de 60 personnes di daw xel yoo xam ne particulier yi dawuñu ko ba pare takkoo ceinture. Kon takk ki dugg ci particulier di takk ceinture, takk ceinture bi lan la koy jariñ? Su dee am na njariñ rek, ki dugg ci bis bi kon bu takkul ceinture loolu la koy wàññi. Kenn takkul ceinture, ñu ne déet na, waaye ñu defar ay Versailles, mooy yoon yi nit ñi war a jaar, ñu fatt yoon wi, teg fa ay banc yoo xamante ne oto bi waxuma la dara, mais secousse bu normal bu ko defee booy tëb di dem ci kaw di wàccaat kenn mënu laa téye. Loolu lépp nekk ci. Boo ci jógee tali yi deux voies ba Mali gi man mosuma gis, yàgg naa fa mais gisuma fa soog yu metti. Dinaa fa gis soog nag, mais soog yu ay soog nii soogu oto, parce que tali yi dafa ngande, ñii na la ñuy jaar, ñii na la ñuy jaar. Donc jàpp naa ne oto yu mbëkkante daje su ñaari voie amee rek loolu dootu amati. Dégg Kon tali bi baaxut. Mansour Faye nag moom dafa wax lépp, mooy bi soog bi amee, moom mi ministre bi nga xam ne moo yor loolu. Bi mu ñëwee dana yaakaar naa oto bi war naa am visite technique, yaakaar naa. Kon amul certitude ci ne ko sax oto bi doon daw war naa daw wala warul daw. Sénégal gi oto bu wërta daw bu fii daw du responsable oto bi de, moom borom moom ministre bi la. Waaw, ministre bi la.
Ci naka?
Ah, moom lañ fi teg pour oto bu ndaw, oto bu normal wërta daw. Looloo tax ñu teg ko fi di ko fay, di ko fay pour mu lijjanti oto yëpp normal di daw ci norme.
Waaw, kii di dawal moom war a sàmm.
Non, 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 Sénégal moom boo bàyyi woon. Boo bàyyi woon rek sa kaw tali bii, léegi nga gis ko fi defum néegam tëdd fi di nelaw. Kooku deful dara, état bi ko bàyyee mu def fi néeg fi ci kaw tali bi moo tooñ. État moo tooñ, mais kooku tooñut. Kiñ mën a nekk ci biir réew, état am fa mu jëlub oto boo xam ne baaxut, normalut, mën demul sax respecté norme yi ñu war a def pour daw ci dëkk bi, di daw te dara fekk ko ci, kooku deful dara. Mansour mii moo def dara.
Waa kii patron yi.
Bi mu ñëwee moom dafa ñëw comme si que benn sénégalais bu romb soog bi ah di commentaire naan waaw moom lii daal yaakaar naa ne warul am visite technique wala yaakaar naa am na ko. Moom ba mu ne yaakaar naa rek, gis nga am réew kenn du ko yor ci njort ak yaakaar. Dafa waroon taxaw ne certitude bu amee wóor na ma ne amul oto bu mën a daw Sénégal gii di yàpp ay doomu aadama te mënoo am respecté suñ norme ba pare. Yow benn nit dong laa wax de, bu bëggee dugg Espagne te amul jaarul ci norme fii, dañ naan immigration clandestine, te la jaarale la fépp, identifier la, doog laa bàyyi ngay dugg ci seen société ci benn doomu aadama. Léegi nan nga mën a nangoo ab oto di daw ci biir dëkk bi amul respecté wul benn norme, ba ministre bi taxaw naan yaakaar naa ne war naa respecté norme yi ak yaakaar naa respecté wu ko? Loolu mooy lay wax ne nekkuñu cim réew. Loolu mooy dëgg. Te dañ ko waroon a dàq parce que moom wane na ne moom téyewul liñ ko dénk, amu ci xam-xam, téyewu ko.
Ñu ngi koy méngale ak li xewoon ca Tivaouane ci hôpital ba ak
Waaw, non, Tiwaawoon xam nga man xam nga Tiwaawoon la fa xewoon, xaw ma lu tax ñu dàq, parce que biñ ko dàqee ki mu àndaloon, bu fekkee Diouf Sarr dafa sàggan bañ dàq ko ba loolu am. Ki mu àndaloon sàggante gi, ki ko doon dimbali pour mu sàggan, kooku lañ def ministre.
Marie Khémesse.
Marie Khémesse. Marie Khémesse kay moo maanaam bu doon ay maanaam ay nelaw la, ñoom ñaara bokkoon di nelaw.
Kon changement buy am cabinet bi
Ñoom ñaar ñëpp lañ waroon a dàq, indi keneen, mais même ki bokk ci problème bi lañ jël bàyyi ko fa. Kon moo tax ma gis ne Diouf Sarr mi ngi indi problème di mer. Kon dafa am yeneen problème politique yuñ ko dencaloon, xaar ba bébé Tiwaawoon yi am ñu dugal ko ci. Mais mënoo ma wax ne ma problème mu Tiwaawoon bi la pare bàyyi fa Marie Khémesse muy continuer. Kon Sénégal moo nekkatum réew, yoruñu état, amuñu rigueur, liggéeyun. Nit du war a am permis ñu bàyyi la nga am permis. Tali bi, tali yi baaxut. Boo bëggee dégg-dëgg, tali yii nu yore àdduna du ko weesu. Oto yi baaxut.
Ah, malgré li ñu xotti ci
Ñi leen war a contrôler, policiers yi leen war a contrôler, ña nga buntu kër Sonko di aaye pour bu mu génn marché ci, ña nga place de l'Obélisque rang fa fees del pour bu kenn marché fii. Nekkuñu ci kaw tali bi si contrôler wuñ sénégalais yi. Fële soog ba amee 3 heures du matin la, amaguma ci lu ma leer de, maa ngi déggandeem, mais tardé nañ lool ci entre gendarmerie, sapeur ak lépp. Tardé nañ trop pour teg fa seen tànk foofu ci commune ñii bi. Démb conseil des ministres, xaw ma conseil des ministres, xaw ma réunion pour Xaw ma lu ñu doon def noonu, nu mu tudd loolu noonu, ñoom sax dañoo tardé waat encore.
Conseil interministériel. Tardé ci
Ay heure, ban heure lañ waxoon ne moom lañ koy def? Au moins tardé nañ 2 heures de temps pour
Est-ce que solo si nekkul ñu def ay propositions yoo xam ne après dañ koy
Dama ne la ñoom ci seen bopp dañoo am problème mu dajaloo foofu pour def ko. Rigueur lañ amut, liggéeyun, contrôlé wuñ, defuñu dara. Xam nga lu ñu fi nekk, sàcc xaalis ak wër télé bi di weddi ne sàccuñ képp, ak wër di jaayi carte ak contrôler opposition bi ba xam lu ñuy def. Yooyu la ci lañ nekk. Réew mu mel noonu nag yi lay jur. Voilà.
D'accord. Alors conseil interministériel bi, mesures yi xam nga ko, toll na si 22. Est-ce que objectivement am nga ci yaakaar?
2004 ba 2024, loolu 2023, loolu ñaata at la?
Bëri na de.
20 ans.
Macky Sall moo fi nekkoon ministre de l'intérieur, nee woon na tolérance zéro, ba tey defu ci dara. Dégg nga? Kon nag comme que moom 20 ans la ñu digoon lii, ba tey ji problème yii ñu koy continuer di am, mesure am yi man mesuré wu ma, man lijjanti wu ma ko.
Jëf ju Jëf ju be jëf ju
Mesure yi mesuré wu ma man. Dama ne la, xam nga mesure yi lan la?
Oui.
Jaxase Amadou Ba ak sa force ba bu ëllëgee bu bëggee nekk président de la république du ko sot, du yomb ci moom. Kese. Moom jiyee ju toll nii bu amee. Mais moom na dem def piloté ko. Lu gën a ñàkk fayda loolu day am di réunion APR yeeg lépp ma ngi cay dem di coow.
Mais
Nga def deuil national, ay catastrophe bu toll nii, nga ne Amadou Ba dama réglé ko.
Waaw, Loolu yell na, non, Cheikh Bara?
Barki démb. Non. Barki démb fii lañ def kii nu mu tuddati, Cour des comptes, rapport am bi.
Oui.
Ah, sénégalais yëpp di jooy, di yuuxu, di wax. Ñu ne la noonu léegi Amadou Ba dama réglé ko. Moom day jël beñe bu tàng bi di jox Amadou. Bu beñe bu sedd bépp xool ko, Mansour Faye la koy jox. Ma Amadou Ba na xool loolu, moom politicien la. Macky Sall un an rek moo ko fi dese, mënut a wax ba faluwaat. Li mu koy def nii ay acte politique la yoo xam ne baaxul ci moom. Mesure yooyu mu jël kenn du ko respecté. Ñoom ñoo ñu ko doon wax, boo leen laajaatoon li ngeen jëloon démb, xanaa ñu tijjuwaat internet xool ko, fàtt nañ ko sax. Dañ doon wax nii rek.
Ah, mais
Ay 23 heures ba yow Ba mais keroog 23 heures ba 5 heures du matin, kon soog bi li mu am 3 heures du matin moo tax ñu ne léegi oto yi duñ dawati guddi.
5 heures du matin.
Ñaata oto ñoo doon daw ci guddi googu te accidenté wuñ?
2017 sax waxoon nañ ay.
Ma ne ñaata oto ñoo doon daw laa wax, départ fii minuit, egg fa ñu jëm 5 heures du matin te accidenté wuñ, dara jotu leen. Benn oto kon mooy def catastrophe, nga ne heure bi la quoi, di sanctionné heure bi. Loolu ban sens la am? Te li ñu wax ni ñoom sax gëmuñu ko, toppatoowuñ ko. Mansour nee na bu dee respecté nañ ko, bu dee respecté nañ normes yi, bu dee kon moom amul benn garantie bu mu teg. Moom sax wóoru ko ba xam lii ñu wax ni danañ ko mën a defam déet. Mooy li ma la wax rek, moom ministre, man xam naa ne fa tabaarakallaa rek, moom daal ministre la boo xam ne. Waaw, moom daal tabaarakallaa.
D'accord.
Waaw.
Alors dañuy dem un peu ci ginnaaw, wax ci li nga xam ne mooy fin d'année bi. Am na ay discours yoo xam ne njiitu réew mi yëkkati woon na ko traditionnellement. Am na commentaire boo ciy def?
Discours Macky Sall?
Oui, ci fin d'année bi.
Fin d'année bi.
Def na bilan de ci liggéey ba mu doon liggéey. Nee nga ñoom nekkewuñu fi dara lu dul sàcc alal réew mi, di xool nu ñuy fexee ba firndeel ne jëluñu dara. Waaye wax na ay liggéeyam yoo xam ne def na ko fi quand même.
Ay liggéey.
Oui.
Yow damaa bëgg boo dalalatee nit fii nga xam ne maanaam da nga koo dalal. Nga ne ko damaa bëgg nga waxal ma ci ngor, maanaam tam bokk ci gëcc Macky Sall. Maanaam li nga xam ne balaa nit a am soxlawoo kër, da leen di wóor ne mënu koo ñàkk bañ defal ko ko. Mooy yar ak jàngal ak jubbanti ak jàngal la ngor ak doyloog maandu. Yow mii ba ngay am 7 ans, ku la jox kër soxla woo ko, ku la jox jabar soxla woo ko, ku la jox ab oto soxla woo ko. Mooy yi sonal nit ñi. Waaye booba sa baay ma xamoon àdduna, xam-xam, jàng ak yar la ak jubbanti la, maandul, yamal ci li nga moom, gàttalal sa tànk, li maanaam defar li ñuy wax valeur fondamentale. Loolu la ne woon siiw nga am ko. Gis nga bi mu demee ba defar la ba nga xam ne am nga valeur fondamentale yooyu, dalaa bàyyi nga dem, parce que xam na ne leneen loo wuti di nga ko am. Am déet? Fii nga toog nii, sa papa du fi ñëw naan la waxeel nii, defeel nii. Sa yaay du fi ñëw, sa nijaay du fi ñëw. Yaa ngi dégg? Parce que lu ko jiitu 20 ans, 25 ans ca gannaaw ba ngay am 7 ans, jëkkante nañoo ak yow ba defal la valeur fondamentale yooyu ba nga xam ne foo mën a dem da nga fa nekk te loo bëgg di nga ko am, parce que yaa ngi ak li nga war a am. Ñun balaa ñoo soxla port, pont, ab pont, soxla oto, balaa ñoo soxla ay terre, balaa ñoo soxla ay BRT, dañu soxla jikko. État mooy père de la nation, defe naa loolu la mooy Macky Sall. Kon père dafa am lu jiitu lu mu war a defal nit ki lu dul jëndal ko ay yére, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Mooy daf ñu war a yar d'abord, jàngal ñu exemple, jox ñu ay idée, jox ñu xam-xam, may ñu fit, may ñu courage. Macky Sall ñemewu la wax, moom ak ñi ko wër ñëpp ñemewuñoo toog defal benn thème rek nga ne ci ngor la ñuy waxtaane ak sàmm sa kàddu ak dëggu, nga éviter leen ba xam ñeme nañ ko wax. Duñ toog ci mi mukk di wax ci affaire ngor, duñ wax ci affaire dëggu, duñ wax ci affaire dignité, duñ affaire wax ci affaire topp sa bakkan. Macky Sall ñemewu ko wax. Kon donc comme bilan bi, bilan boobu moo ko rëcc.
Jàpp na, jàpp ne bilan yëpp rëcc na ko. Suuf, ciment, béton du dara. Voilà. Tey bu ñu amoon problème di guerre léegi, loolu lépp a yàqu ba kenn du ko gisati. Barki démb Côte d'Ivoire amoon nañ ko, bi ñu xeexee dafa yàqu.
Bien sûr.
Soo fa demoon tey, doo gisaat ci say bët lu lay wan ne fii dara mas na fee am. Defaraat nañ dëkk ba bay dund. Loolu du dara. Da ngay dem lépp Banque mondiale wala FMI, ñu jox la xaalis, nga ñëw defar ay pont, ñëw toog. Li nga xam ne bu la rëccee ci nit, nit ki rëcc na la. Ñoom loolu la ñuy foyee nii, mooy jikko. Moo tax Macky Sall bilan du bilan.
D'accord.
Waaw.